Jàmm li ñuy ñaan fii ci Sénégal.
Cant ak ngërëm ñeel na leen. Ñu ngi leen di ziar, di am ci mbégte di àndaat ak yéen ni ñu koy defee saa su nekk. Waaye tey suñu gan dafay spécial, mu doon koo xamante ne mi ngi wuyoo ci turu Cheikh Ismaïla Ka, fas yéene waxtaanee ci turu Yàlla yi. Mu doon loo xamante ne am na solo, ndax fi nga xamante ne mooy Sénégal, dañ ñu bari dañ koy faral di soxla, waaye duñu xam fu ñu koy xamee, duñ ko xam fu ñu koy utee. Moom nag tey mu doon koo xamante ne mooy ganu Dakar Instant, fas yéene waxtaan ak yéen ci ay points yu amam solo. Bu ngeen ko teeloo rek mu daal di nuyoo, bu ko defee ñu xuus ci waxtaan bi. Ñu ngi lay ziar, Cheikh Ismaïla Ka.
Waaw, jërëjëf. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin ashraf almursalin wa ala alihi wa ashaabi ajmain, wa radiyallahu an ashaabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billah al ali al azim. Ya himmata alcheikh ihdari lana bi hadha almahdari wal taatifi bi nadratin taati lana bi zafari. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, leen ziyaara.
Macha Allah, tey ñu war a waxtaan ak moom lu am solo. Donc bi ci njëkk dañuy xuus rek, ñu bëggoon xam rek sa jaar-jaar, naam mooy sa parcours rek, fan nga dooree ba egsi fi nga egsi tey.
Alhamdulilahi rabbi alamin. Ñun ay taalibe lañ, jaar nañ ci daara, jàng alquran, dégg nga, jàng xam-xam comme niñ ko war a jàngee. Ba pare nag ñu daal di tukki. Tukki nañ, dem nañ ci réew arab yi. Bon, dem nañ ba Malaysia, dem nañ ba Thaïlande, ci place bu ñuy wax Patani, ci Thaïlande la. Ñoom yëpp xam-xam lañ doon uti. Waaye nag xam-xamu turu Yàlla nag moom, alhamdulilah rabbi alamin, ñu ngi ko gën a jàngee ci Bansang, ci dëkk bu ñuy wax Bansang ci Gambie. Waliyu bu mag nekkoon foofu, ñu koy wax Alxaaji Boubacar Diallo, dégg nga, ñëpp xam ko ci Alxaaji Boubacar Bansang. Ma jox la exemple rek, am na ñaari taalibeem yoo xam ne rek doy na ñi mu defar. Kenn ki Ahmed Tall la, xam nañ ko, muy fii ci Dakar, moo bind ñaari livre yu am solo, muy Niche des secrets ak Dimension de l'islam. Tall ñëpp xam nañ ko. Ak beneen sëriñ bu mag ci Fuuta Tooro, boo fa demee ci Fuuta yëpp xam nañ ko, muy Thierno Aliou Thiam. Yàlla may na ko xam-xam, may na ko barke, may na ko wilaaye. Kooku itam Thierno boobu muy Thierno Boubacar Diallo moo ko defar. Sëriñ boobu def naa këram 2 at, dégg nga, di jàng li nga xam ne mooy xam-xamu baatin, waaw.
Macha Allah, am na solo lool ba tax li nga xamante ni mooy xam-xam gi daal di ñëw ci yow. Mais dama bëggoon xam-xam gi rek, li nga xamante ne lan moo tax nga focaliser wu rek ne dee ci li nga xam ne mooy turu Yàlla yi ngay waxtaanee. Naam njëriñ la, mais c'est rare nga gis koo xam ne day jël temps di ci waxtaan.
Waaw, turu Yàlla dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Parce que Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne ala bi zikrillaahi tatma innul qulub. Ci tudd Yàlla ci la xol yi di dalee. Yàlla doy na rek li Yàlla wax ci Alxuraan ne fazkuruni azkurkum, tudd leen ma, man Yàlla ma tudd leen. Te Yàlla bu la tuddee rek, dégg nga, yow da nga koy tudd ci mbooloo mu suufe, moom fa mu lay tudd moom Yàlla, dégg nga, ci mbooloo mu kawe la. Te itam wax na ne xol yi bi zikrillaahi tatma innul qulub. Gis nga julli, Yàlla wax na ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Julli for na trop. Yàlla nee na julli dafay tere lu ñaaw, soo ci saxee da nga bàyyi lu ñaaw. Mu ne waaye tudd Yàlla moo gën a for lépp lépp loo gis. Kon turu Yàlla dafa nekk loo xamante ne nii dafay defar doomi aadama. Waaw, loolu moom moo ñu ci xiir.
Macha Allah, macha Allah, am na solo lool, Cheikh Ismaïla Ka. Donc dañuy xuus rek ci li nga xamante ne mooy turu Yàlla bi nga xamante ne tey moom nga nar a fas yéene baaxee képp ku lay seetaan fii ci Dakar Instant.
Waaw, turu Yàlla bi nga xam ne moom laa nar a waxtaanee, dégg nga, tey mooy turu Yàlla bu ñuy wax Xayyul Qayyum. Dégg nga, alif lam mim, allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum. Muy tur boo xamante ne nii, dégg nga, tur bu am doole la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne azamu ayatin fil quran allahu laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Mu ne aaya bi gën a foor ci biir alquran mooy alhayyul qayyum. Kon nga xam ne turu Yàlla bi ñu wax ne moo gën a foor ci alquran wala aaya bi gën a foor, xam nga ne aaya boobu du caaxaan. Te itam Yàlla ne wax na ci alquran ne fa lillahi al asmaul husna fad'uuhu biha. Man Yàlla, man maa moom tur yu rafet yi, na ngeen ma ci oo. Ñu ne baatu fad'uuhu biha, boo ko jëlee nga isaab ko, daf lay jox 174. Moom mooy xayul qayyum. Waaw, moo tax alif lam mim allahu laa ilaha illa al qayyum, boo demee ci saar bu ñuy wax Ala Imran, suratu Ala Imran, moom lañ ko ubbee. Moom moo nekk nii. Dégg nga, mooy alif lam mim allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayyum. Dégg nga, mu ngi ko ubbee alif lam mim. Alif lam mim rek boo ko calculé, alif bi 1 la, lam bi 30 la, mim bi 40 la. Soo ko calculé daf lay jox 71.
71 ci arab moo jàpp kaana. Dégg nga, kaana mooy nekk na. Nga gis ne kon Yàlla ci baaw bismillahi rahmaani rahim bi ci la Yàlla bindee mboolem lim bind ci àdduna bi yëpp. Moo tax mu ne bii kaana maa kaana wa bii yakunu maa yakunu. Ci baa bi ci la lépp nekkee, li nekk ci la nekk, li nekk ëllëg tam ci la nekk. Boo xoolee saar bu njëkk ci Alxuraan ginnaaw Fatiha mooy alif lam mim, suratul Baqara, moom la Yàlla ubbee araf bii. Boo demee ci borom xam-xam yi nag, ci téere yi, dañ lay wax ne allahu alam bi muraadi, Yàlla moo xam li muy firi. Waaye aarifina billaahi, muy waliyu Yàlla yu mag yi, Yàlla may na leen xam-xam, ñoom ñu xam lii lu muy firi. Kon alif lam mim bi secret bu mag la. Ba tey boo demee ci Ala Imran, saar bi topp ci Baqara, moom lañ ko ubbee, mooy aaya bi alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum. Bon, nga jël kon allahu mu ngi fa, te allahu moo jàpp 66. Nga gis ne allahu tur Yàlla la boo xam ne xeet yépp xam nañ kan mooy allahu. Soo demee ci français yi, boo leen ne Allah, xam nañ ko. Boo demee ci anglais yi, Almighty is Allah.
Moo ci gën a fës.
Xam nañ Allah. Même hindu yi sax, soo demee foofu dañ naan ne allahu wahidul saknaam, maanaam Yàlla Allah foo ko wax. Moo tax mu ne sammayta bihi nafsaka fi kulli lugaat wa sabaxat laka wa sabaxata bihi nafsaka fi kulli maxluqaat. Allahu ñëpp a ko xam. Moo tax ñu ne moom mooy ismu zaat, mooy ismullahil azam. Dégg nga, parce que tur yëpp boo leen di woo nanguwuñ article défini, li français di wax article défini. Yaa arrahmaanu du dem, yaa al latifu arab nanguwu ko, yaa ar razaqu allahu yangu ko, yaa al fattaahu allahu nangu, arab nanguwu ko, mais yaa allahu arab nangu na ko. Lu ko waral, tur bi moom moo couvrir tur yëpp.
Macha Allah.
Dégg nga, tur yëpp ñu ngi ci biir tur bi. Nga gis ne huwatam mu ngi fi, huwatam turu Yàlla la. Boo ko isaabee 11 la lay jox. Allahu 66 la, huwa 11 la lay jox. Ok, léegi huwa bii rek am fajub aajo bu mag la. Moom huwa rek mun na, moom boo amee soxla rek am na lim boo ciy dóor, sa aajo yëpp dafay faju. Léegi nga ñëw jël alxayu alqayumu, dafa am article défini muy al bi, wolof di ko wax taare. Alqayumu bi tam dafa am nanga mooy lan? Alxayu, Yàlla rek a dund. Alqayumu moom rek a mën a taxawul boppam. Kon loolu li muy tekki, bu waxoon ne xayu qayumu rek, kon keneen am na dund, waaye dafa bëgg a wone ne alxayu lépp luy dund ci dund Yàlla gi lay dund. Lépp luy exister rek ci existence Yàlla bi moo tax loolu exister.
Macha Allah.
Alqayumu mooy Yàlla mi mën a taxawu boppam, ki nga xam ne dafa mën a tax. Moo tax ñu ne tur bi boo koy sikkar da ngay gudd fan, da ngay gudd fan, parce que alxayu Yàlla mooy ki dund, da ngay gudd fan. Alqayumu te itam lépp loo am su la lu la Yàlla wërsëgal, boo ko am, boo amee wërsëg, wërsëg bi, dégg nga, dafay daal di sax. Moo tax naar yi dañ ko fonk tur bi. Boo demee Mauritanie, naar yi dañ ko, moom lañ gën a fonk ci tur yi, mooy alxayul qayyum. Parce que boo koy sikar, Yàlla dina la may wërsëg te du nga gudd fan, ba pare di nga dégg nga, di nga lépp loo am dina sax. Dégg nga, dina barke. Parce que am na ñoo xam ne dañuy am, waaye li ñuy am du taxaw, du barke. Soo ko calculé nag, alif lam mim allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum daf lay jox 484. 484 lan la jàpp? Moo jàpp almaalu, mooy alal, te alal moom ñëpp a ko bëgg. Moo jàpp tam annaasu, nit ñi, nit ñi. Da moo tax dañuy wax ne nit ki buy ut alal, yow utal nit ñi. Moo tax Baye Niass daan na wax ne, dégg nga, ku wax ne du damay jëflante ak Yàlla direct, mu ne di nga dund ba dee doo jëflante ak Yàlla. Yàlla indirectement rek la ñuy jëflante moom. Mooy lan? Mooy lépp lim am doomu aadama yi ci la koy jaarale. Wërsëg bi muy jox nit ñi ci la koy jaarale. Moo tax nga gis ne almaalu ba tey soo ko calculé da lay jox 102. Te 102 mooy amin. Amin nangu ñaan la. Ñaan balaa muy nangu da ngay wax amin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne bu ñu jàngee Fatiha fa aminu, wala suñuy ñaan na ngeen wax amin. Kon nga gis almaalu rek, almaalu dafay jàpp amin. Annaasu mooy jàpp 382, almaalu jàpp 102. 102 plus 382 daf lay jox 484. 484 moo jàpp alal ak doomu aadama yi. Kon nga xam, nga gis ne tur bi tur bu am doole la.
Macha Allah.
Waaw.
Tur bu am solo la, macha Allah, ci li nga
Tur bu am solo la ci li ma ci doog a faram-fàcce. Te am na kilifa bu mag ci Sénégal bu mus a tukki Iran, gis ak Ayatullahi Xumayni, dégg nga, dafa ne ko woon: man dama ne woon su ma ñëwee sa dëkk bi du ma lekk, du ma naan, lu dul nga wax ma lan ngay wird. Xumayni ne ko: waa, lekkal naanal, dinaa la ko wax. Ñu ne bi mu paree, Ayatullah Xumayni daf ko wax ne ko: man Hayyu Qayyum laay liggéey, mais du ma la wax lim bi nag, du ma la wax ñaata laa ci liggéey, mais nag moom laay liggéey. Te ñëpp xam nañ Xumayni, ki nga xam ne américains yi dañu préparé jóg pour dal ci kawam, mais Jaguar avion yi ñebaloon yëpp a daanu, benn egsiwul. Ku am ni président Shah d'Iran, ku xamoon doole bi mu am, mu jóge France def xalwa 10 ans, dégg nga, ba muy ñëw président bi armée bi dañ taxaw wër aéroport bi. Mais ba mu ñëwee ba aéroport bi, ba avion bi laal piste bi, Président bi dafa daw. Waaw, kon nga xam ne turu Yàlla, dégg nga, du Du caaxaan.
Lu fort la.
Waaw.
Macha Allah, jaajëfal nañ la bu baax a baax ci jàngat gi nga xamante ne def nga ko. Suñu mbokk internet yi, yaakaar naa ne tey dinañ si jariñu, ndaxte lii dafa doon loo xamante ne dafa am solo, ndax ñu bari ñuy loru, ñu bari ñi ngi nekk ci lëndëm, te yaakaar naa, macha Allah, lii ku ko xam rek da ngay gën a yokk leer. Te li nga ko wax, te li nga wax sànq ci ay kàddu rek, turu Yàlla yu bari boo koy wirdi da ngay gën a gudd fan, te yaakaar naa ku nekk ñaan nga Yàlla gudd fan. Waaye dañuy ñëw ci li nga xamante ne dafa am solo, lu jëm ci li nga xamante ne mooy kër mu dëkkuwaay ak koom-koom di xaalis, mu doon loo xamante ne mën nañu loolooy dund doomu aadama. Tey jii ki nga xamante ne daf ko bëgg, xamul nu muy def, liggéey na ba bëgg a dee, du kër du xaalis, lu mu yor mu dem. Ban turu Yàlla la wala wird bu ko defee lépp lu mu yor mu daal di toog ci loxoom?
Waaw, turu Yàlla bii moom muy alif lam mim allahu laa ilaha illa huwal hayyul qayyum, moom la ñuy wax siru dafata. Li tax ñu ne ko dafata, del bi 4 la, fa bi 80 la, taa bi 400 la, muy 484, jàpp almaalu ak annaasu, mooy alal ak nit ñi. Te ismullaahil azam mu ngi ci biir tur bi, te itam dafa jàpp kun fayakun. Tur bi itam, dégg nga, kun fayakun, parce que alxayu alqayyumu boo ci boolee article défini bi mun alxayu alqayyumu daf lay jox 236, te 236 moo jàpp, dégg nga, li nga xam ne mooy kun fayakun. Kun fayakun mooy ci la Yàlla di, dégg nga, di amalee mboolem li muy amal. Ba pare allahu mu ngi ci biir. Allahu tur la boo xam ne wali yu yëpp, dégg nga, ñaanee nañ ko Yàlla. Am na wali bu mag mu nekkoon ci Saalum, ñu koy wax Alaaji Omar Ndaw, def na benn woy mu ne: aduuka bi shamsi yaa rahmaanu bazighatan wa bil kawaakibi yaa rahimu yallaahu. Allahu baa ngi noonu. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci barke jant bi, yenent Yàlla Muhammad la ci jublu. Mu ne ak biddiw yi, muy saaba yi, mu ne na nga faj sama soxla. Seydil Haaji Malik bañ na ko ba téere bi Taysiir la ko tuddee, muy téere buy yombal mbir yi. Alhamdulilahi zit taysiir yallaahu nazma daraari lahu yallaahu yallaahu. Dégg nga, ñëpp xam nañ ko. Taysiir boobu nee na ku ko jàng sa mbir dina yomb, te allahu mu ngi ci biir.
Macha Allah.
Dégg nga, Cheikh Ahmad Bamba wax na ci Sindidi: wa kun muizan lana min charri zi hasadin wa min charri fammi wa charri al ayni yallaahu wa charri sihri wa charri alxalqi wa insihimu maa jinnihimu wa zawati summi, dégg nga, yallaahu. Kon allahu nga gis ne ba tey Serigne Touba indi na ko foofu. Bàyyi na si boppam wax na ne: ataytuka ya baabal xalqi multabisa bi xawbati wa shaniil fiili yallaahu. Dégg nga, Cheikh Umarul Fuuti wax na: yaa rabbana bi sirrikal maknuuni wa sarayaani sirri fil kawni wal ismu sirru ayni zaati wa xaqu aynu ayni zaati wa bi ismil azimi wa ismu zaati wa bismika shamili li zawaati, mooy tur bi. Nga gis ne kon, dégg nga, tur bi soo ko bëggee sikar pour wàllu Yàlla may la kër, da nga koy sikar 12 000. Xaw na bari nag.
Macha Allah.
Dégg nga, 12 000 boo ko sikaree da ngay génne sarax 12 pain, 12 mburu. Mais li gën, 12 000 bi bés bu nekk nga def ko ba muy 12 jours. Waaw, boo ko defee bu soobee Yàlla, balaa weer wi nga ko defoon di delsi, incha Allah Yàlla dina la may kër goo xam ne yaa ko moomal sama bopp.
Macha Allah.
Li ma lay wax nii man lu ma testé la.
Macha Allah.
Waaw, lu ma testé la, def naa ko, dégg nga, ba gis ko. Dégg nga, Yàlla defal na ma ci tawfiq fii ak ci Gàmbi yëpp.
Macha Allah.
Dégg nga, gis naa ci, dégg nga, lu leer. Kon nit balaa ngay wax nit dara, na fekk, dégg nga, nga testé ko. Waaw, su fekkente ne nag loolu ci wàllu kër gi la. Su fekkente ne nag moom maanaam da nga soxla pour wàllu xaalis.
Koom-koom gi.
Waaw, nga xam ne léegi xaalis yomb la. Su boobaa moom tur bi da nga koy sikar chaque prière: alif lam mim allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum 484. Da ngay njëkkee 4 bi, nga teg 80 bi, dégg nga, nga indi 400 bi. Su guddee nga def ko 1000. Li gën mooy bu nit ñi demee ba tëdd, nga jàpp ba set, julli ñaar raaka, def ko 1000. 1000 moo jàpp muxni, tur Yàlla bi nga xam ne mooy aji oomal bi. Dégg nga, muxni mooy ki nga xam ne dafa bëri la soxla lu kenn. Kon nag boo ko defee, bu soobee Yàlla di nga dem ba sa soxla dootoo dem ci nit di ko wax. Loo soxla da ngay dugal sa poos, dégg nga, daal di ko génnee. Loolu moo ci see xaalis. Mais soo bëggee mu gën a gaaw nag, dégg nga, da ngay jël xobi pafton.
Ayca. Paftan.
Waaw, paftan, parce que lii loo gisee ma indi ko, xëy na am na ñoo xam ne boo leen waxee paftan mun nañ koo bañ a xam.
Dëgg la.
Waaye garab gi mu ngi nii, paftan day am doom bii doom day am doom bi, am tam, dégg nga, tóor-tóor yi, fleur yi. Moom dafay am. Bon, léegi soo kiyee da ngay jël tur bi, da ngay jël sa bic feutre wala daa, nga bind ci tur bi. Dégg nga, nga bind ci tur bi. Dégg nga, mu ngi nii: allahu la ilaha, dégg nga, illa huwa alxayu alqayum. Nga bind ko. Ñaata xob nga ciy jël? 77. 77 moo jàpp lan?
Moo jàpp lan ci arab? Moo jàpp kanzu, trésor. Soo bindee kaaf mooy 20, nuun bi 50 la, c'est 70, za bi 7 la, muy kanzu 77. Xaalis Sénégal yëpp fan la nekk? Du trésor? Xaalis Sénégal yëpp Trésor lañ ko denc.
Waaw.
Milliards yi Sénégal liggéey yëpp mu ngi trésor.
Waaw.
Soo ci amee 77 xob, xob bu nekk nga bind ci Nga bind ci lii.
lii.
Alif la ay tur bi, alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Dégg nga, nga def ko, ut sa cin wala pot, nga baxal ko, dégg nga, ba mu tàng. Nga wàccee ko ba mu xaw a nugg ba nga ñeme ko. Nga sangu ci trois séances. Sangu ba pare, dem taxaw ba nga fendi. Nga ñëwaat sanguwaat deuxième fois, nga sanguwaat ñetteelu yoon. Dégg nga, su ko defee nga takkoo li ma la wax, di def 484, dégg nga, di ko def après chaque prière. Su guddee nga toog jël sa temps, nga def yaa alif laam mim, ko def alif laam mim kon allahu la ilaha illa huwal qayyum 1000 fois. Muy 1000 yoon. Boo ko defee, bu soobee Yàlla, dégg nga, Yàlla dina la defal li nga xam ne moom mooy tawfiq.
Macha Allah.
Waaw. Liñ ciy tëjee doog a dem ci kii mooy ne tur bi, su fekkente ne yaa ngi koy jàng 500 yoon suba ngoon, am na ñu wax ne Yàlla dina la jegel boppam. Ba am na nit Yàlla yu wax ne soo demee ba génn àddina sax, sa dëj, maanaam lu mot 500 malaayika, dégg nga, danañ ci teew.
Macha Allah.
Koo xam ne nag dafa bëgg këyit, ay këyit te amul këyit, moo xam bitim réew la, moo xam fii la, na ci def 1270. Moo jàpp arsh, arsu Yàlla bi. Boo limee arsh, loolu la lay jox. 1270 nga def ko ci alif lam mim allahu la ilaha illa al hayyul qayyum, Yàlla dina la dimbale.
Loolu de, macha Allah, lu am solo la. Gis ngeen jàngat bi nga xamante ne def na ko jëmale ci ñi nga xamante ne dañoo bëgg kër, ndax yaakaar naa képp kuy dund ñaan nga suñu borom amal sa bopp kër, waaye itam li nga xamante ni mooy koom-koom. Ci gàttal rek, moom moo yor dund doomu aadama. Cheikh Ismaïla Ka, gis ngeen jàngat bi nga xamante ne def na ko tey. Macha Allah, moom dafa doon kilifa goo xamante ne dafa ñëw daal di jël lii di xam-xam bi, yemale ko ci boppam, waaye daf ko baaxee képp koo xamante ne jamono gi yaa ngi ñuy bàyyi xel. Waaye di waxtaan wi neex na lool, waaye dañuy ñëw rek ci li nga xamante ne mooy actualité. Bu ñu nee actualité, ñu gis ne jamono gi képp koo xamante ne rek yaa ngi sant ki nga xamante ne mooy Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam, suñu xol neexul, ndaxte gis nga ginnaaw bi ñu gisee li nga xamante ne moo jëm ci wàllu caricature, bu ñu gisee li nga xamante ne fan yi xew na fi ak ki ko jiite muy Emmanuel Macron di président bu France, ak ñaawteef gi nga xamante ne def na ko, képp koo xamante ne yaa ngi nekk ci tarixa l'islam rek da nga mer. Ba tax nag li nga xamante ne mooy marche bi nga xam ne amoon na samedi gi, gis ngeen mbooloo mi takku bi nga xamante ne yéen ngi doon seetaan image yi à travers Dakar Instant. Tey jii ban jàngat nga am ci mobilisation bi nga xamante ne Sénégalais yi def nañ ko pour uniquement jóg wax képp koo xamante ne yaa ngi xeexal l'islam?
Bon, l'islam nag moom dañuy sonal seen bopp. Kenn mënu koo xeex. Ñi nga xam ne génn nañ def marché bi, def nañ seen devoir. Waaye l'islam kenn mënu koo xeex. L'islam Yàlla moo ko gardé. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Yàlla moo wax ne man Yàlla maa wàccee alquran te maa koy aar. Te islam boobu bu ñu ko waxee rek, alquran moo tax. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne yaati ala naasi zamanun laa yabqa min al islaami illa ismu wala min al qurani illa rasmu. Mu ne jamono mu ngi ñëw, mu ne islam tur bi rek moo fi nekk. C'est parce que li tax tur bi rek moo fi nekk, dégg nga, parce que l'islam jikko la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla jikko la ko taggee. Di nga gis tey sa mbokk boo xam ne moo la tane te du la dimbale.
Dëgg la.
Nga gis sa dëkkandoo boo xamante ni moo la tane du la dimbale. Waaye au contraire daf lay rey. Dégg nga, su ko defee daf lay rey, waaye du la dimbale. Daf lay lor. Kon Baye Niass waxoon na ne, mu ne l'islam dafa am ñaari nattu. Mu ne l'islam, noonu l'islam ñu ngi xeex l'islam, doomi l'islam yi di xeex l'islam. Fi mu ne nii soo demee, mbooleem li ñuy aaye, doomi ñi tudd ay turu jullit ñoom ñoo koy def. Te itam tubaab yi ñun mënuñ ñoo lor, waaye suñu doom yi ñoo leen di dimbale. Lépp luñ bëggu ñoom duñ indi, tubaab ñëwatul, lépp lu mu bëgg rek ñun doomi suñu doom yi, ñun doomi jullit ñi, tubaab yi ñoom la ñuy jël, dégg nga, pour utiliser leen. Mais liñ mën a xam mooy nit ñi nañ sàmm seen diine, góorgóorlu ci lislaam.
Macha Allah, jaajëfal nañ ko bu baax a baax, Cheikh Ismaïla Ka. Yéen ñi nga xamante ne yéen ngi ñuy bàyyi xel, mën ngeen ko woo ci 77 659 83 25 wala 76 181 74 85, 77 669 83 25 wala 76 181 74 85. Cant ak ngërëm ñeel na ko, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di leen wax incha Allah lépp loo xamante ne wax na ko fi pour njariñ la. Ba tax na rendez-vous incha Allah ñu àndaat ak moom ci beneen lépp loo xamante ne da ciy waxtaan ci turu Yàlla yi. Incha Allah rabbi continuité lay doon. Dig daje incha Allah ñun ak moom ci ay fan yu néew ak ci beneen facette. Jërë ngeen jëf.
Instant rek yaa ma gën a xam.
Man xaw ma ci kaw lañ jugee,
Man dama jéggi saay rek gis leen ba pare, foo tourné Dakar Instant ngay gis. Mais loolu ëpp na Dakar Instant ca kaw ca kanam rek.
Waaw, ah, Dakar Instant daal, gis naa seen caméra bi ni ma timi nii, xam naa ne bëri na doole trop ba mënuma xool bu baax, damay pis pis di pàcc pàccal nii.
Waaw, Dakar Instant, maa ngi leen dama leen di suivre si page, seen page YouTube daal.
Waa Dakar Instant moom, boo xoolee ñoom seen tur rek day wane lool, ndax chaque instant c'est le bonheur.
Monsieur le maire, loo wax ci Dakar Instant?
Waaw, c'est une première, mais ni ma gisee Dakar Instant dafay prouver ne ko Dakar Instant ci kanam la jëm, incha Allah.
Gars yi ñu ngi koy suivre Dakar Instant. Lan leen laay wax na gars yi dem abonné. Loolu bëgg si actualité, ñëw leen si Dakar Instant.
Sa liggéey rafet na trop, macha Allah.
Mbacke, loo wax ci waa Dakar Instant?
Waaw, Dakar Instant nag moom, ñoom dañoo xew, ndax bañ naa ko chaque jour bu ma xëy, bu ma yeewoo, information yi may soxla yëpp ñoo ma koy jox, muy dugg ci YouTube bi da ko xool rek.
Looy wax ci Dakar Instant?
Mais jàmm.
Looy wax ci Dakar Instant?
Waaye Dakar Instant na fi nekkal Baye Fall yi, na fi nekkal Baye Fall yi, dañu war a siiw comme ñëpp.
Wax ci Dakar Instant.
Dakar Instant, yéen a ngi instantané.
Boo yeewoo.
Moom laay seetaan.
Boo tëddee.
Moom laay seetaan.
Booy sinap.
Moom laay sinap.
Instagram.
Moom.
Twitter. Imo. Dakar Instant.
Dakar Instant à tout instant, maanaam ñu ngi koy baaxal ba mu baax. Astuce.
Dakar Instant di leen bëggee rek.
Instant Dakar.
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.